Ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ayca, xarit, mbokk, am di jàmm, nuyuwaat nañ la bu baax a baax a baax a baax. Tubaarkàlla, masàllaa, censuré. Bienvenue de votre fidélité dañu suivre ici au Sunugal 24, la première chaîne net au Sénégal. Salaamaaleykum, chers téléspectateurs de Sunugal 24, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax a baax a baax, baa yéen ngi am jàmm bu baax a baax. Tubaarkàlla, masàllaa, saa su ne, comme d'habitude, ni ñu koy baax di waxee, ñu ngi fi nga xamante ne mooy télé bu mag bi, télé bi nga xamante ne tubaarkàlla, masàllaa, bu tegee ay caméra am te lépp daal di fay seen caméra, waaye tamit mooy télé bi nga xamante ne tubaarkàlla, masàllaa, bu tegee ay micro am te lépp daal di fay seen micro. Moo tax saa su ne ñuy am contentement ak mbégte ngir di leen bégal, waaye tamit di taal suñuy caméra ngir di wéek yéen ci yéen actualité. Gars yi, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Ci loolee nag la ñuy wéyee li nga xamante ne mooy émission mag bi, Sama Talent. Baaxoo ngeen ko, waaye tamit miin ngeen ko seen xar caméra mi, waaye tamit miin ngeen ko bu baax a baax a baax ci jëmm yi. Ah, saa su nekk nag émission bi nag du ma ci wéet benn yoon, ndax ki may àndal moo tax, muy doomu Parcelles di Fou Guéry. Fu nuyu naa la.
Waaw, mais doomu Tiwaawoon gi, fay naa la Momo, ba yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Bonjour chers amis téléspectateurs yu Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi baaxoo di seetaan site bu mag bi, macha Allah. Di leen bëggee, di leen fàttali que ni yéen a ngi ci émission bu mag bi, Sama Talent. Sama Talent, boo ko déggee mooy képp koo xam ne am nga talent ci li ngay def. Woykat bi, bàyyi ñu kenn, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, chéri Mounas, naka la?
Ayca, c'est que yow da ngay tooñ. Tubaarkàlla, man ndeysaan, Fall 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 Fall, yaa ngi nii, mais yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant.
Naka xidma yi?
Waaw, ñu ngi nii, cool moo.
Ba taw féex.
Waaw, ajana de fi mu doon nii moom.
Ndaka wàccaayu tabaski bi?
Waaw, fi mu doon nii xam nga rek.
Ba am nga xar?
Amaguma nag.
Ah, daa am kuy may xar nag, tubaarkàlla. Kooku nga xamante ni ah mooy Ousmane Noël Dieng, day may xar, demal mu may la xar.
Ousmane Noël.
Ousmane Noël.
Waaw, sama paar na ñëw, Ousmane Noël. Maa ngi nii, amaguma xar. Te fi mu toll nii ah xar war na ma. Waaw, ba tey gisoo nelaw ma, def ma dara, sa bët yaa ngi ni xonk cur di wut, ba tey amaguma.
Ay ca bi ngi noonu. Saa su nekk ah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, mais nag di leen am contentement a baax a baax ñi nga xamante ne mooy téléspectateur du Sunugal 24. Saa su ne ñu ngi am mbégte, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre fii si Sénégal 24. Ndax nee naa la ki tax ngay tax boo goree ni ko yaa tax may tax.
Dëgg la.
Te yéen téléspectateurs yi, saa su nekk xam nañ ni yéen yéenay tax ñu tax taxee. Ndax bu dul woon yéen, ah génn di toog rek di wax nii amul sens.
Dëgg la, lu leer.
Waaye nag yéen yéenay commentaire. Ah, waaye wéy leen di commentaire, yéen yéenay suivre, waaye wéy leen di suivre. Ndax bu dul woon yéen daanaka cin daanaka du saf, yéenay xorom ci biir.
Dëgg la, loolu am na, loolu am na.
Moom xorom ah am
déet. Loolu am na, macha Allah, loolu am na. Mais ah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax aussi ah mën ngeen ñu suivre suñu plateforme yi nga xam ni ku ci mel ni ah Facebook, mën nga fa dem boo tapé Sunugal 24, YouTube ainsi que Instagram, ngeen abonné ba sax boo neexee nga dugg App Store wala Play Store nga télécharger loolu nga xam ni mooy actualité yi nga xam ni macha Allah mooy am Sunugal 24 moom.
Saa su nekk nag nee naa la émission bi ñetti pàcc la. Humour la, interview ak li nga xamante ne mooy moment de divertissement. Dama ñëw rek bëgg rek li nga xamante ne yaa ko tàmbal téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo baax di la seetaan, muy humour bi. Ndax gars yi nee nañ da ngay defarwaat, yaay defarwaat, ndax gars yi nee nañ yaa leen ko tàmbal.
Waaw.
Fu lan ngay wax loo xamante lu dul dëgg téléspectateurs yi?
Tayal naa toog fii di wax lu dul dëgg. Du ma jóg ci di ko wax.
Waaw.
Moo daa am benn mara bu ne suñ koñ. Macha Allah ku Waaw.
Tey mara yi nga laal. Waaw.
Xam nga loolu junj la.
Junj la.
Waaw, daa am mara bu newoon suñ koñ. Vraiment xam nga.
Waaw.
Fi mu toll nii temps yi mooy lëmbee, xam nga, réseaux sociaux yi, moo tax moo gisee fi mu toll nii muy xam nga ku nekk gars yi di ko invité yii nii.
Waaw.
Dama noppi.
Waaw.
Mais dafa amoon ci ay jamono ci ginnaaw mu nekkoon sama koñ.
Waaw.
Ñëpp jox ko bopp. Gars yeeg ñëpp jox ko bopp ne carrément kii macha Allah mooy waaj. Ñëpp indi fa seen doom yeeg yooyu ñoom seen. Waaw, moom daal sax guddi daa mën a sax guddi bu ko defee gars yi day réer ci kër gi, kenn du ko gis. Bu xëyee fajar wàcc si waat, ñu ne waaw sëñ bi nu mu demee nii yii jàppal bàyyil, mu ne non xam nga rek. Man maa ngi fanaani ji, xam nga.
Waaw, maa ngi fanaani aras.
Waaw, xam nga yow xam nga nu mu demee, mu ne maa ngi fanaani ji aras, ñu ne ah. Kii mooy waa ji, gaa yëpp daw si ñëw. Ñëpp. Moom daal moo xëy benn jour. Xam nga des fois biddanti na lay dal.
Da lay dal, waaw, léeg-léeg biddanti da lay dal.
Da nga xëy benn jour daal biddanti ne daa jég say ne club daanu nekkati yoo ca kaw armoire bu ne foofu noonu.
Waaw.
Fa la doon fanaan.
Fa lay fanaan.
Daal ni bëreet rek daanu, gars yi jóg. Sëñ bi, lan la loo daaneel? Mu ne Jibril man ngay bu max. Ah Jibril, yow man ngay bu max yow.
Fekk Jibril da koo rejeté. Nekkate moom li muy xëy di fanaan yëpp, gars yi di ko gis ci ko armoire lay fanaan. Di nax taalibe yi naan leen damay fanaan aras.
Waaw.
Waaye taarikàlla, loolu beneen affaire la.
Yéeme na.
Saa su nekk nee naa la man dama am problème rek. Ndax xam naa ni gars yi seetaan fii nee nañ fu ñeme nga Yàlla, ñeme nga Yàlla trop trop trop, te du man nag, gars yi ko wax.
Baax na.
Mais si loolu nag la ñëwee, ndax tey ku xam ni invité surprise la ñu am.
Ndeysaan.
Boobu léegi Sama Talent la ñu wax. Te Sama Talent dafa doon loo xamante ne émission boo xamante ne ñëpp lay dalal. Nee naa saa su nekk bàyyi wuñ bongo man bi, maçon bi am nga ci part, peinture kat bi, ki nga xamante ne day def peinture.
Ndeysaan.
Ki nga xamante ni day def lal menuisier bi.
Macha Allah.
Ku nekk am nga part ci Sama Talent.
Dëgg la.
Képp ko xalaat ni war nga mën a yaatal say li nga liggéey rek ci biir émission Sama Talent rek, incha Allah dinañ indi fii ci table ji yanj yi daal koy waxtaanee.
Macha Allah.
Moo tax tey nag may dalal koo xamante ne nag ndaanaanu Mbuur la. Koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah bariwul lu muy génn ci internet bi.
Dëgg la.
Waaye tamit naa mu doon koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah ñu ci bari ku jëflanteeg moom. Tubaarkàlla gis nga lam la jëflanteel. Moo tax tey nag ñu dalal nag li nga xamante ne nag moom mooy maaraay, ndax tey temps yi maaraay dañoo lëmb dëkk bi.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam ne ni temps yi ku ci mel ni ay sëñ Moustapha Dramé, ku ci mel ni ay Kandé, temps yi ñoo téye bës bi.
Dëgg la.
Kon moo tax tey ñu ni curux dugg Mbuur, indi koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, nee na du moom te ñooñu du ñoom. Waaw, maanaam nee na moo leen sut maas. Te gëm naa ni moo leen sut maas.
Dëgg la.
Waaye bu ñëwee ci place bi incha Allah ngay xam loolu, muy ki nga xamante ne mooy borom tawfeex di sëñ Jibril. Sëñ Jibril, bu fekkee baax na rek, borom tawfeex, da ngay dugg fii ñu ngay jaatal suñu plateau. Incha Allah sëñ Jibril. Tey nag Fall Mara laa la indi.
Ah vraiment.
Bul daw de tawa.
Yaay génn fu ne.
Maa la ko wax de. Waaw, boobu maa la ko wax de.
Macha Allah.
Man saa su ne.
Est-ce que.
Saa su nekk li ma lay daal di wax rek. Nee naa la fii mooy Sama Talent. Te Sama Talent nag tubaarkàlla doon na loo xamante ni Fall du indi ku ndaw de.
Dëgg la, moom damaa ragal ay petaaw de baa du sëñ bi. Yi moom yéeme na di.
Man maay def yooyu. Waaw.
Cum.
Te Mbuur laa ko loqatee nag.
Ndeysaan.
Ca àll Mbuur ba daal laa dem. Tubaarkàlla jël si ki nga xamante ni mooy borom tawfeex.
Macha Allah.
Ku ne borom taw, ku ne dégg na borom tawfeex sëñ Jibril.
Waaw, loolu dëgg la.
Ci Mbuur moom daanaka fi réew mi toll. Bokku sul ñi nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni mooy li ma dëkk bi. Mais sëñ Jibril borom tawfeex, dama lay bàyyi rek nga nuyoog li nga xamante ne moom mooy téléspectateur du Sunugal 24, nuyoog li nga xamante ne mooy àdduna.
Barkeb Serigne Saliou. Maa ngi leen di siyaare bu baax. Maa ngi siyaare sama waajur bu baax a baax. Di leen bëggee. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen tawfeex.
Amiin.
Ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu émission bu neex daal ci barke Alxuraanul Karim.
Amiin.
Waaw, maa ngi leen di bëggee bu
Maanaam daal pare nga pour def émission bu neex.
Baax si kàttanu Yàlla.
Ah.
Macha Allah.
Bu yaa ngi xool waa ji de.
Waaw, dëgg la, macha Allah, yi am na solo trop, macha Allah. Vraiment gis ngeen ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan sëñ Jibril borom tawféex, doon ki nga xam ne vraiment mi ngi nekk ba Mbour tamit, doon ki nga xam ne tey jii macha Allah ci liñ jot a gis. Ah man de yii moom sëñ bi, pour ñu résumer tuuti, tënkal ma yii nii. Maanaam pour lan la?
Maanaam
Petaaw yeeg yenn xam nga jaxas jaxas yeeg yii nii. Dama cee xaw a am kumba, des fois damay gis ñu bëri di ko xam nga solo ak yooyu noonu, ma bëgg cee xam parce que yëpp benn bi la wala dañoo wute.
Waaw, non, yére yi moom wute na. Waaw, wute na bu baax. Ndax bokkut ak yére yoo xamante ni fii lañ ko defaree.
Waaw.
Waaw, bokkut ak yére yoo xamante ni fii lañ ko defaree.
Ndeysaan.
Waaw, yére yi man yi may sol, Mali la jógee.
Mali.
Waaw, foofu lañ ko jëlee. Foofu lañ ko defaree, ci cosaan la jógee tamit.
Cosaan la jógee.
Waaw.
Damay daal di ñëw ci loolu nga xamante ne dañuy dugg si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Parce que da nga wax loo xamante ni mooy parce que yëre yi, boo xoolee la plupart ci mara yi dañ koy sol.
Ngay sol.
Maanaam ñii ay rouge dañuy sol.
ay rouge laay gis ak
Ah, ñii takk ay rouge def ci ay pétaw ba mu bari. Ñii def ko ay robe, ñii def ko ay xaftaan, ñii def ko ay grand boobu. Mais sëñ Jibril, la ñuy wéy si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Mooy que li nga xamante ne domaine bi nga xamante ne moom nga nekk di yëngu. Muy wàllum mara, ñaanalaat di faj. Ah, faj ku nekk xam ne ni luñ fi fekk la. Aada ak cosaan dafay am. Waaye tamit dañ lay laaj loolu ba xam xam-xam la boo jàngi, wala xam-xam la boo xamante ni naturellement si say maam la jógee.
Da nga ko doon.
Nga donn ko. Wala xam-xam la boo xamante ni tubaarkàlla da nga génn bitum réew wala da nga génn Sénégal dem jàng ko beneen réew, ñëw Sénégal.
Waaw, loolu moom dinañ ci sawar ci tontu ci. Ndaxte lu ñu donn la ci sunuy maam. Sunuy maam. Sunu ñaari maam yëpp si côté ndey, si côté baay, ñëpp dañuy ñaan.
Ñuy ñaan.
Waaw, waaye tamit génnaat nan dem sàkku ju ko, mu jaral ñu tamit lu ne, ñu dem fu ne di ko sàkku ba am ci liñ ci am tey jii nii.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Maanaam daal bu ñu ko déggee daal, maanaam xam-xam la boo xamante ni dañ koo doon.
Waaw, dañ ko doon ci suñuy maam.
Waaye tamit xam-xam la boo xamante ni tamit dañ ko boole ci li nga xamante ni moom mooy wàllum li nga xamante ni mooy dem jàngi ko. Ba pare tamit boole ko donn ko.
Dem Gëstu ji, waaw, gën a gëstu.
Kon fu kooku du doon lu ndaw de.
Loolu am na solo trop, wante xam nga dañoo wax foofu, macha Allah, ah, da nga ko donn sa biir ay maam. Vraiment suñ bëggoon xam tey jii ñan ñooy say maam.
Waaw, man moom samay maam bari na ñoo xamante ni xam nañ leen. Kenn ki mu ngi tudd Ndew Fay.
Ndew Fay.
Waaw, kooku sama maam la. Sadaga Fay tamit sama maam la. Ñun ay sëti jinne lañ.
Sëtu jinne.
Waaw, ay yongu lañ maanaam.
Ay yongu.
Waaw, yongu.
Yongu mooy sëtu jinne.
Mooy sëtu jinne.
Kon maanaam bu ma la déggee, yow si sëtu jinne nga.
Waaw, ci sëtu jinne yi lañ bokk.
Macha Allah.
Sëñ Jibril, sëñ Jibril, sëñ Jibril, sëñ Jibril.
Waaw, loolu bëggoon naa mu gën ma cee leer.
Waaw, sëñ Jibril, maam jëmm jii di wax ak ñun, jinne la wala sëtu jinne la?
Non, sëtu jinne.
Sëtu jinne.
Sëtu jinne.
Suñu maam moo amoon soxnaas jinne.
Moomoon soxna jinne.
Ca Mbuur, waaw.
Sa Mbuur.
Waaw, bi mu ko amee, bi mu demee ba jur ak moom ay doom yu bari, si jëmmi jamono la xëy xëy guddi rek ne ko dama am feneeni doom, daal di génn koñ ba dem, boobu léegi gisaatuñ ko.
Kon man li may dégg mooy maara yi nga xamante dañ naan man sëtu jinne laak maara yi nga xamante dañ naan man jinne laak yooyu, loo lan la? Ñi nga xamante dañuy toog naan man jinne laa, est-ce que loolu c'est vrai?
Waaw, jinne moom du dara. Doomu aadama moo ëpp doole lépp.
Dëgg la.
Ndax Yàlla daa moo ñaare doomu aadama lépp ci àdduna, dëxëñ ko ci jëmmam. Saa bu doxee rek, bu ko bëggee yee rek, loolu mën naa yeewu ci moom, ça dépend ci doomu aadama bi rek. Waaye jinne moom newul loo xamante ni lu rëy la. Waaw, doomu aadama moo gën lépp, moo féet lépp kaw. Noonu la demee. Bariwaana nag ñoo xamante ni ñu ngi wax jinne, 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 te xamuñu sax jinne lan la ak jinne naka la ak jinne bu leen romboon tey jii nii nan lay demee. Xamuñu ko.
Maam yow ma bëgg naa mu indi man xam la laa bëgg a xam melokaanu jinne.
Waaw, melokaanu jinne moom bari na ay façon, ndax jinne mën na ñëw nuru ma, jël sama jëm lépp, dara du soppi ko ci moom, mu nekk nit carrément, nekk ak yow. Foo jëm mu ànd ak yow, foo nekk ci mu nekk ak yow. Lu mën na nekk. Waaye jinne moom boo bëggee xam dëgg-dëgg, yow mi nga xam ne ni xamoo jinne, nga bëgg a gis jinne, dama lay tegtal Sinja.
Sinja.
Waaw, boo fa demee heure 2 heures. Waaw, bu fekkee bëgg ngaa gis jinne dëgg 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 ci autoroute à péage bi, boo fa toogee 2 heures wala diggante minuit 2 heures, ñaari heures yooyu, heure boo fa demee di nga ko fekk jinne wala xetam xeeñ la.
Jinne wala?
Jinne ci jëmmi boppam.
Ngay gis carrément.
Waaw, ngay gis carrément.
Maanaam ñoom dañoo baaxoo du génn heure boobu wala dafa doon loo xamante ne heure boobu chaque heure dañuy génn foofu nga xamante ne moom mooy si ci yoon boobu?
Waaw, chaque heure boobu noonu dañuy génn.
Même boo doonul maara, doonoo dara sax, boo demee ci heure boobu di nga leen gis.
Waaw, bu la Yàlla dimbalee nga am ay bët dëgg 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 dëgg, mën nga ko gis.
Ah, mais gis ko boo ko gisee te xam nga mën nga ko gis tamit te doo ko attan.
Yaa ko attan.
Ndax sama genre gi nga xamante ni Waaw kay, am na foo xamante ni.
niveau yi bañ fay yegg.
Xetu bëy mooy xetu jinne ak neew.
Xetu bëy ak Neew.
bëy.
Waaw, bis boo dematee ci kaw tali, xetu bëy di la xeeñ te gisoo bëy, xamal ne jinne moo fa nekk wala mu lay xeeñ neew.
Maanaam boo demetee ci kaw tali.
Heure boobu.
Te est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Dégg naa ko bu baax.
Maanaam boo demetee ci kaw tali, gisoo li nga xamante ni maanaam bëy te xetu bëy di la xeeñ wala xetu new, xam ne jinne moo fa ne.
Noonu la demee.
Macha Allah.
Ah, kon de chaque jour saa nga romb jinne te doo ko xam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ndax sax
Vraiment, waaw.
Ah, tubaarkàlla, dafa doon loo xamante ni fu lu.
Lii de moom leeral nañu ko ba mu leer naa ñi képp ki nga xam ne xamoo woon wala xam nga yaa ngi doon am xel ñaar. Sëñ Jibril borom Borom Tawfeex leeral na la ko ba mu leer naañ, mais ci biir loolu noonu lay ñëwee.
Jibril borom Tawfeex.
Waaw, da ngay def ay ñaan, macha Allah, mais tey jii ban façon ñaan ngay def?
Waaw.
Wàllum fétiche ngay def wala alxuraan wala lan?
Waaw, ñun moom Yàlla dimbali nañu ba di ñuy ñaan ci ñetti côté yëpp. Li gën a jafe, dañuy ñaan ci alxuraan, dañuy ñaan ci sunguf, waaye danoo yor ay jalan.
Jalan.
Ci ñaan, waaw, ci jalan yi la ñuy ëpp nag lu ñuy liggéey.
Jalan mooy lan?
Jalan bokkul mooy bu ci gën a bon wala?
Non, jalan bonul. Jalan ay tuur la yoo xamante ni Mali lañ ko jëlee ak Guinée. Waaye li ci ëpp Mali lañ ko jëlee. Waaw, may fàttali tamit ñu bari ñoo xamante ni comme rawatina Sénégal gi ñu nekk, dañuy dégg jalan, dégg jalan daan ne dafa bon, ci nekk nangam ak sangam, fekk demeewul noonu. Doomu aadama bi moom lépp lu muy ñaanee lu nekk rek, Yàlla lay sopp loolu nangu.
Dëgg la.
Waaw, jalan boobu kenn mënu ko génne ci Yàlla, parce que lépp ci Yàlla lay jógee rek, ndax ay xeet la ñuy composé, defar ko ba mu mën a jariñ di mën a liggéey.
Mais tey ji yooyu la plupart ay ray ak lu ne la ñuy gis, est-ce que loolu tamit lu dagan la si lislaam wala?
lu dagan la si
Waaw, tuur deret moom dafa dagan. Tuur deret. Doomu aadama bi boo amee problème dëgg dëgg dëgg, saa nga dem ci sëriñ, saa nga dem fara, demal jënd bëy wala nga jënd ginaar wala nga jënd nag, nga tiim ko ñaan sa soxla yépp, ray ko, jamfaa bi day deñ ci saasi. Bu dee liggéey bu nekk ci yow la, day deñ ci saasi.
Mais des fois ñu
Tuur deret obligation la ci doomu aadama bi.
Des fois gars yi ñuy liggéey nag di maanaam damay gis des fois am ñoo xam ne dañuy ñaw ay bëy pour tëj gémmiñ jàmbur wala des fois ay yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu mooy tëj gémmiñ rek pour noppi nit, noppiloo nit. Koo xamante ni da nga war a dem prison wala nga bëgg a noppiloo président wala nguur ku am problème ak ñoom daal. Waaw, loolu tamit mën na nekk, man dama koy liggéey.
Yow sa jëmm ji tey jii, sa jëmm ji nii bu mel ni ku moom yi bu mel ni ku ñu woon li nga xamante ne mooy convocation police, yow mën nga ko fànq ba nga xamante ne loolu du am.
Waaw, si ñetti xeer.
Ci ñetti xeer.
Ñetti xeer.
Ñetti xeer yooyu naka comme?
Ñetti xeer, ñetti xeer laay jat jox la ko nga dem. Si kattanu Yàlla boo demee dañ lay dàkkaat.
Te bari na loo koy def muy réussir.
Waaw, bari na lu ma koy def muy réussir. Ku ma jox ñetti xeer yooyu duñ la woowaat si kattanu Yàlla.
Dootuñu la woowaat.
Waaw.
Maanaam képp koo xamante ne am nga ndog-ndog war a dem wuy ji li nga xamante ne mooy police, boo ko joxee ñetti xeer du kii.
Waaw, ñetti xeer.
Waaye léegi nit ki bëgg a tukki nag léegi moom yorul passeport, yorul kii nag, yow noo koy ñaanale?
Ah waaw, loolu moom dañ ciy ñaan ci Yàlla rek. Loolu moom émission bi moo ngi dox. Gëm naa ne bu ngeen dugaloon lien, ñu nekk bitim réew, ah ñoom dinañ ci commentaire. Ah bari waa na ñoo xamante ni ñu ngi foofu noonu. Bari na ci ñoo xam ne bu ñu leen liggéeyalee ci saa si rek, ñu ñetti fan sax lañ leen di liggéeyal, ñu gis liñ leen liggéeyal bitim réew.
Maanaam 3 fan. Parce que fu dafa bari si ñoo xamante ni tubaarkàlla dinañ ñëwaat nag ci wàllum tuur deret. Foofu dinañ fa wax, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum tukki bi. Ndax dafa bari boo yoo xamante ne dañoo bëggum tukki. Mais ki yow maanaam ki nga xamante ni dafa bëgg a tukki, ci lan nga koy ñaanal ak ci yan anam nga koy ñaanale? Parce que dafay am passeport am visa, wala day am passeport am xaalis bañ a am visa, nga ñaanal ko mu am, bu demee gars yi may ko visa, wa ilaa du yor dara. Parce que dama dégg benn jour ñuy waxtaan, am ku ni man tukki naa te yoruma passeport, yoruma visa, te jaar na aéroport.
Ba dugg ci vol bi ba dem.
dugg na Ba voyage yi te sans autant que gars yi gis ñu ko. Mais est-ce que loolu bien vrai que loolu lu raisonnable la ci ay nopp, wala lu mën a nekk la, wala lu mënul nekk la, sëñ Jibril borom tawfeex?
Waaw, loolu moom mi ko wax. Xam naa ni xawma kan la, waaye moom la engagé. Waaye daal xam naa ne am na téere yoo xamante ni moom buñ la ko defaralee, nga takk ko dem, si kàttan Yàlla da nga dem, te kenn du la téye ak yoon boo mën a jaar nag da nga dem.
Mais day fekk Mais day fekk say sa maanaam say matériel mat.
Loolu am na.
Waaw.
Papier.
Say papier.
Papier mat.
Non, mën na bañ a mat sax. Xaj na kooku dañ kaa booleeg loo xamante ni. Waaw, moom du lu bët mën a gis. Loolu mën na nekk. Li fi newoon bu njëkk ba léegi mu ngi fi, te du fi jóg. Waaye da di nit ñi ñoo yàqu rek. Waaw, àdduna moom fi mu ne ba léegi foofu lay nekk.
Dëgg la.
Waaye nit ñi ak xel yi ak jikko yi moo yàqu instant bii nii. Noonu la demee, waaye loolu lu mën a nekk la.
Tey jii bu ñu toxoon ne la est-ce que carrément mën nga assurer li nga xam ni mooy wàllum ay président. Tey jii Macky bu ñëwoon si yow, est-ce que di nga mën a assurer le premier troisième mandat?
Waaw, loolu moom macha Allah.
Bëri ñu koy def parce que damaa seetlu la plupart ci sëriñ su ndaw si. Léegi benn ñaar ñett ku jug génn ci réseaux sociaux yi wax lu ko neex. Te après bu ko defee xam nga, dañuy toog carrément nga gis keneen jóge fee ne waaw jox naa ko sama xaalis wala envoyé naa ko lii wala lu ma defar loon gisuma ci dara. Est-ce que tamit gars yi ñu ngi solaal tamit yenn àq yooyu tamit di liggéeyal nit ki ba pare du ko gis?
Ndeysaan, waaw, loolu moom bokk na ci li gën a tax sax ma gën a sawar ñëw fi. Waaw, ndax xam nga àdduna, doomu aadama bi mënoo di ñaan Yàlla ba pare di wax lu dul dëgg, loolu mënta nekk.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni da ngay ñaan Yàlla, da ngaa war a dundee lu lew ba pare di wax dëgg. Ndax loo xamante ni saa boo ko defee mu yëngal séesub Yàlla bi, ëpp naa def. Ah bari na nag ñoo xamante ni dañuy wax naan lekk nañ sunu xaalis, jox nañ sëriñ bi sama xaalis. Man barki démb rek la mujj ñaari nit yoo xamante ni li sëriñ lekk seen xaalis mat na 50 millions.
Est-ce que
Wallaahi lazim, barki alxuraanul karim. Yàlla bu ma eggaat Mbuur.
Dëgg la.
Te man biñ ñëwee ci man, bi ma leen liggéeyalee, 3 fan laa leen liggéeyal, li ma leen liggéeyal ñu gis ko. Wallaahi lazim.
Macha Allah.
Duñ ay sénégalais sax, dëkkuñ sax Sénégal fi. Kon maam ñaan moom dafa am carrément, waaye dafa bëri jamono ji ñoo xamante ni maanaam xaalis lañ moo leen ci dugal daal. Ah ñun Yàlla dimbali ñun dañuy ñaanal nit te duñ ko laaj dara, wala ñu ñaanal ko jox ko mu dem.
Bari na. Tey du ñu laaj kenn dara. Ndax lépp loo xamante ni lu ñuy dundee la ci suñu àdduna, lu leew lay doon. Waaw, noonu la demee.
Dëgg la.
Mais est-ce que yow xel mi nga xamante ni am nga ko, ba tax na maanaam ragal gi ci ragal Yàlla ci ñaan gi ngay def, est-ce que moom la ñëpp am?
Ah non.
Kay waaw, parce que boo xoolee jamono ji, dafa am ci ñoo xamante ni dafa bari ci ay mara yu def bëy ci internet bi, ku ci mel ni Kounkandé. Ci loolu laay ñëw, maanaam wàllum xar géej gi. Ah, dégg nga ko ci internet yi de. Nee na moom jàpp na ni moom mën na xar géej gi, mais est-ce que yow si sa xol ak si sa xel, maanaam loolu Kounkandé wax, est-ce que lu mën a nekk la, maanaam xar géej gi?
Waaw, xam nga àdduna dara jarul yàqamti.
Dëgg la.
Waaw, te joxe na bis. Na ko àdduna sépp xaar rek. Loolu man loolu laa ciy wax.
Mais yow jàpp nga ne lu mën a nekk la?
Waaw, Yàlla de moom li mu maye woon, bu ko fi jëlewul, ah, mën naa dimbali ab jaamam.
Waaw, loolu sëñ borom sëñ Jibril. Sëñ Jibril borom tawfeex, loolu lu leer la. Loolu moom Yàlla moom li mu mayul bu ko fi jëlewul, mën naa dimbali ab jaam. Mais est-ce que si sa xel ak xalaat, yow yaakaar nga ni Yàlla lim doon lim mayoon ki nga xamante ne moom mooy suñu yonente bi, est-ce que jàpp nga ni war na ko mën a def ci Kounkandé ba mën a xar géej gi?
Waaw, xam nga suñu borom moom ndimbalaa kon la. Day dimbali ab jaamam.
Dëgg la.
Waaye nit bu génnee wax, wax na waxam rek. Jarul ñu koy weddi, jarul ñu koy xalab, jarul ñu koy def dara. Nañ bàyyi ba bis ba rek. Ñun baaxoowuñ di toog di wax ci nit. Li nu gën a yitteel fi mu ne nii mooy sëriñ si ànd doon benn. Waaw, loolu moo ëpp solo ci jamono ji ñu toll nii.
Mais sëriñ si mënuñoo ànd doon benn, parce que ku nekk yaa ngi jaay sa morom, maa la gën a lii, maa la mën ci lii. Te boo xoolee ñu si bari dañuy naxante, ndax tey jii boo xoolee bu ñu làqatoo wala bu ñu dajee, dina am ñenn ci seen i moroomi sëriñ ñi ñëw di ñaan ni seen i moroomi sëriñ ay saafara wala ay sunguf. Est-ce que loolu mi ngi lay dal?
Waaw, loolu moom bari na. Waaw, bari na. Bari na sëriñ soo xamante ni dañuy ñëw si ñun, ñu di leen di liggéeyal, wala ñu ñëw si ñun bëgg janaa, ñu jox leen ñu dem.
Comme kan?
Waaw, bari non, du ñu tudd tur nag. Jarul ñuy tudd tur, waaye bari na. Sama yoonu tukki bu mujj bi ma mujjee dal rek, am na sëriñ boo xamante ni ñoo ngi koy coow ci àdduna bi fu ne. Fekk na moom ba fi ma nekk.
Kounkandé la.
Du Kounkandé kon.
Ah non, xaw ma ku mu doon.
Ah, Kounkandé la.
Mais nag ah.
Kounkandé ñëw na daal ñaan la ay yëf.
Xaw ma ku mu doon daal.
Waaw.
Daal en tout cas jarul ñuy wax quoi, jarul ñuy wax.
Sëñ Jibril, Borom tawfeex, borom tawfeex.
Ñuy wax.
Borom tawfeex, gis nga fii dafa doon àdduna réew moo xamante ni, ah, gars yi nee nañ boo ragalee, ah, doo yegg fi nga jëm.
Dëgg la.
Mais yow gëm nga ni yow, ah, xam naa ne Kounkandé lay doon.
Ah non.
Kounkandé moo ñëwoon ci si borom tawfeex di ko ñaan ay garab.
Ah non.
Waaw, Kounkandé. Kounkandé, c'est que daa bañ a wax.
Dëgg la.
Mais leer na ma ni moom, ah, kenn, parce que ah, kan lañ fiy tudd?
Waaw.
Jamono ji kan mooy def buzz ci internet bi?
Bari na ñuy tudd, bari na.
Déedéet, instant bi moom kenn rek moo téye buzz bi, muy Kounkandé. Kounkandé téye buzz bi de. Kounkandé daal laa jàpp ni moom moo fi ñëw. Ah, di ko ñaan ay sunguf, ak ay reen. Ah, tubaarkàlla.
Loolu am na solo trop, mais ci biir loolu noonu, tey jii nii, moom taxaw na ne maanaam mën na kéemtaan, mën na xar géej gi. Taxaw na la fa passé seen TV, ñu jékki saa yi xaw na la demee, ñu ne fay na lamp yi. Ci ay affaire de kéemtaan yu kenn xamul. Tey jii yow mi nga xam ne macha Allah dem nga ba ay mara di ñëw si yow di la sàkku ay ñaan. Tey est-ce que mën nga def kéemtaan?
Waaw, loolu moom xam nga xam-xam boo ko dee jàng, loolu ngay njëkk a jàng. Waaye loolu du loo xamante ni lu raisonnable la. Ah, jarul def. Ay karaama jarul def, jarul di ko wane. Nit ki moom liñ lay gëmee, loolu ci yow la, yaa koy liggéey, yaa koy def tamit. Ñun baaxoowunu bi ñuy gën a nekk nag ndaw. Waaw, daan nañ ko def, waaye boobu jikkoy xale moo newoon si ñun. Waaye jamono jii nii moom dara jaraluñu ci àdduna ñuy def yenn yi. Ndax ñun ay taalibe lañ.
Ban karaama nga mën boo xam ne tey jii, ah, même su fekkee defoo ko sax gaaw wax ñu ko.
Waaw, bari na, bari na, bari na.
Mën nga xar géej gi?
Non, loolu moom man eggaguma foofu quoi. Te ñaanuma Yàlla egg fa. Ah, ñun rus nañ fu Sëñ Tuubaa jaar def fa dara, ñu di fa jaaraat naan dañuy am nañu, ndax ay taalibeem lañ.
Dëgg la.
Waaw, te it may fàttali ñëpp ne man du ma sëriñ, ñaankat laa.
Macha Allah.
Damaa am sëriñ.
Ndeysaan, loolu am na solo trop, ah moo macha Allah.
Ah waaw, tubaarkàlla, man de sëñ Jibril damay koñe de. Waaw, damay koñe, mais comme lii la fu wax. Maam yenn kiraama yoo xamante ne mën nga ko def, même bu fekkee ni doo looy def sax, nga wax ñu ko. Maam yenn kiraama yoo xamante ne tey jii nii yow, ah, buñ la mayoon ndigal wala buñ la joxoon ndigal, di nga ñu ko defal.
Waaw, ñun Yàlla dimbali nañu ba mën nañoo toog ak nit ci leket di wër ak moom ci néeg.
Mën nga mën.
Mën nañoo toog ak nit ci leket, benn leket.
Waaw.
Di wër ak moom ci néeg.
Loolu Yàlla dimbalee nañu ko.
Maanaam nit ku toog ci leket wala yow.
Maak moom ñun toog ci leket. Comme ça jigéen boo xamante ni Yàlla dimbali na la nga toog lu yàgg ay at yu bari mënoo am doom. Su ma la koy liggéeyal ci leket la ñuy toog ñun ñaar, ñun ñu wër ci néeg bi.
Di wër ci néeg bi.
Waaw, te loolu xam-xam la réel, xam-xam dëgg. Mën naa laa defaral gàllaaj tamit boo xamante ni jaan lay doon. Heure boo ko takkee mu nekk ndomba, heure boo ko tekkee mu doon jaan.
Ci koo xamante ne maanaam moom nitu kese, nitu sama nitu simple kese comme man mii.
Waaw, nitu simple kese mën na nekk. Lu mën a nekk la.
Kooku moom baa bu ko tekkee du daw.
Ah non non.
Waaw.
Da ko dul teg ci suuf rek, saa bu ko tekkee da koy wékk. Bari na ñu koy defaral ñoo xamante ni sax dañ koy yore nii, waaye ñooñu jarul tudd.
Ndeysaan.
Leneen mooy seen métier te dañ leen koy liggéeyal.
Ak lan?
Waaw, bari na daal kiraama daal, xam naa ni Yàlla dimbali nañ ci, bari na. Liñ ciy def bari na, bari na trop.
Mais tey doo jékki saay defar tey, est-ce que boo defaree nit mën nga ko assurer que ni carrément li ma la defar nii baax na?
Waaw, loolu Yàlla dimbali nañ ci. Dégg li ma la wax, ma ne bu fekkoon tey ay appel la, serveur vocal dafa am, maanaam nit ñi di woote. Yéen yéenay gisal seen bopp. Tey ci commentaire yi xool leen, di ngeen gisal seen bopp. Yàlla dimbali nañu ba lépp lu nu ñaanal nit, loolu moom suñ borom dana rusee nañu ko, danañu ko defal.
Sëñ Jibril, li pour la.
Waaw, bant yi ngay wax wala?
Bant yeeg lii geenu nag la wala geenu fas?
Waaw, lii moom bari na ay façon karaw yu ci nekk daal. Mali la jógee.
Mali la jógee.
Waaw, lii mooy Fële Seri Moussa.
Feri?
Fële Seri Moussa.
Fële Seri Moussa.
Waaw, janaa la tamit.
Janaa la.
Waaw, lii dama ciy liggéey ci match football.
Match football.
Waaw, mën naa cee rey tamit nit.
Mu ni?
Lii nii.
Waaw.
Mën nga cee rey nit?
Wallaahi lazim, mën naa ci rey.
Mais looy def la wala?
Waaw, loo xamante ni bu ma ku fekkee da nga maa tooñ, damay bàyyi ba nga dem rek ma jël li dóor ko sa tànk yi.
Laay
Ba yegg sa kër di faatu.
Bàyyi leen tooñ.
Ah, mais loolu rëy na ne sëñ Jibril. Mais est-ce que bu la tooñee tamit jaarul nga bàyyi ko ak Yàlla?
Ah non, am na yenn yoo xamante ni du jar bàyyi ak Yàlla.
Te bu la nit tooñee nga rey ko.
Waaw, Yàlla jox na la ci ndigal. Ku la tooñ boo ko mënee baal nga baal ko, boo ko mënta baal nga fayu.
Mais est-ce que fay bi tamit ci rey la?
Waaw, en tout cas ñun duñu rey nit, waaye nag maanaam ngàndaay la daal. Te it dañuy aar ci lu bari.
Beneen bi nag. Bii nii.
Beneen bi tamit même chose noonu la. Bii day jàpp sàcc, day rey tamit.
Sàcc.
Bu ma la ko joxoñoon tey jii nii, fu ma la ko joxoñ foofu day néewi.
Day neewi.
Waaw, bii.
War a joxoñ kii ba xam.
Tubaarkàlla, moom koy joxoñ ko ci biiru ndax
Wala nga joxoñ ko libaas ba xam ñu xool essayé.
Ko kay tubaarkàlla, bu fekkee fu ñu la ko joxoñ day neewi. Ah, tubaarkàlla si Yàlla ban damaa yéem. Ma ko man damaa yéem, waaye saa su nekk mu doon loo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, sama talent nee naa leen saa su ne ñooy dalal ku ne. Waaye tamit saa su ne ñuy dalal ki nga xamante ne nag mooy sëñ Jibril borom tawfeex. Saa su ne waxtaan bi nag waroon na gën a yaatu, parce que am na ay kiraam yu bare yoo xamante ne war na fi mën a wax. Dinañ ñëw si li nga xamante ne tubaarkàlla moom mooy li mu mën.
Dëgg la.
Parce que ak kii yeeg yooyu noonu foofu mu ngi noonu.
Waaw, ba tax na question bu mujj bi fa laay dikkee ci sëñ bi nga xam ni mooy sëñ Moustapha Dramé. Yàllaay kese. Moom tamit gis nañ ko muy def sortie vraiment, moom tamit di wax yoo xam ni yéeme na daal. Yooyu noonu sooñ ci mënee gën a leeral.
Waaw, moom jarul ñuy tudd sax turam. Waaye dañ leen di ñaaxaat rek. Wax leen ne xam-xam lu nu bokk la.
Waaw, sëñ Jibril, yow nga jàppoon ni est-ce que carrément jotul tamit gars yi bàyyi li ñuy def? Parce que sonn nañ tamit.
Waaw, jot na de, jot na de. Waaye nag nañ delloo seen xel ci Yàlla rek. Xam ni safara, àjjana, kooku Yàlla moo fay dugal ab jaamam. Du doomu aadama mooy wax nit dugg safara, wala du doomu aadama mooy wax nit dugg àjjana. Waaye na sa xol rafet rek. Waaw, bu sa xol rafetee, waaw, kenn mënul tere nga dugg àjjana. Mënta ne defal lu la neex.
Maanaam daal defal lu la neex, mais comme yi muy wax ni kon du lu déggable. Maanaam Waaw, parce que toog rek nit fecc yi nga ne ko yaa nga safara.
Déedéet.
Xam nga, wala nit dem déglu musique nga ne ko yaa ngi safara, donte sax musique baaxul. Yaa ngi comprendre, mais est-ce que tamit mën na bañ a baax, mais sa xol da rafet. Tubaarkàlla, te tamit Yàlla xol lay fay.
Mais ku bëgg fecc.
Dëgg dëgg.
Àdduna ku bëgg fecc.
Ndeysaan.
Waaw, bari na ñoo xamante ni dañuy toog di wax fecc fecc fecc, bu ñu wéetee seen biir, seeni soxna wala seeni coro fecc. Waaw, fecc moom kenn mënu koo génne ci mbég.
Dëgg la.
Àjjana tey jii nii, bu ñu demoon ba ñëpp taxaw war caa dem. Kenn ku ci nekk bu ñu ne da nga dugg àjjana, bala ngay dugg di nga fecc.
Dëgg dëgg.
Dëgg la.
Waaw, fecc moom du fi jug, lu yàgg la, jamono yonent ya la woon.
Ndeysaan. Kon fi doon nii daal moom ci lu mu waxoon pour ñu tënk ko, maanaam képp woykat yi safara lañ jëm. Loolu est-ce que mën nga ko confirmer?
Woykat yi dinañ dugal ñu bari safara.
Ñoom woykat yi.
Ñoom si ñoom boppam. Rawatina Wally Seck.
Ndeysaan.
Moom Wally.
Waaw, kooku dina dugal ñu bari safara.
Foo ko teg?
Waaw, ndax bari na loo xamante ni luñ koy jiiñ la. Lu amul.
Ndeysaan.
Kon wàllum góor jigéen bi nga xamante ne maanaam dañoo nekk di ko tuumal ci deram, di ko yàq ci deram.
Amul.
Ah non, kooku Baye Fall la. Baye Fall la.
Ndeysaan.
Waaw, borom baax la tamit.
Ni ngay waxee ni daa mel ni xam ko xam xamante ngeen de.
Non, xamante wuñ, xamante wuñ, mosuñoo gisante.
Ndeysaan.
Xamante wuñ, mosuñoo gisante. Waaye nag Baye Fall la. Te it nit ku Yàlla dimbali la.
Dëgg la.
Te ku am cër la tamit ci Yàlla. Ndax képp koo xamante ni da ngay seral xolu nit rek, am nga cër ci Yàlla.
Macha Allah.
Bu dee rek ñoom Yàlla bindal na leen.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñuy wax nag, ñuy wax ñoom ñëpp, te bari na si ñoo xamante ni dañuy wax ci lobby yooyu lañ bokk. Waaw, gis nañ fay imaam yu bari yoo xamante ni ay loolu lañ. Borom ñaari tur yi lañ.
Dëgg la.
Dañuy toog nii télé plateau wax ko. Carrément ñëpp di dégg.
Ndeysaan.
Te ñoom waxuñu ci.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ni Yàlla bëgg na laa dimbali rek, da lay booleeg coow.
Macha Allah.
Wally Seck lu ñu koy gën a coow muy gën a dem.
Muy gën a dem.
Barke Alxuraan karim.
Lu leer.
Macha Allah.
Ayca.
Vraiment ayca, mi ngi noonu, ça c'est nekk l'émission tire à sa fin. Ñu nekk ci li nga xamante ne mooy cëppaandawu émission bi. Waaye nag di ñëw ci li nga xamante ne mooy moment de divertissement. Moment de divertissement ak Fou Guéry. Ayca Fou, mu bàyyi li nga waxtaan ak ki nga xamante ne nag moom mooy sa invité bi di sëñ Jibril borom Tawfeex.
Macha Allah, sëñ Jibril borom Tawfeex, question daanaka question réponse lay doon, wax ak tontu. Tey jii bu ma la laajoon sëñ Jibril, diggante xol ak xel, ban nga ciy taamu, ban nga may wax?
Waaw, xel de moom daa gën lépp. Waaw, xol day bëgg di bañ. Waaye xel day seetantal balaa muy def.
Te ma la waxoon ay sa xarit wala mbokk, ban moo la ci gënal?
Waaw, mbokk alalu Yàlla la. Mbokk gën lépp.
Mbokk.
Waaw, mbokk gën lépp.
Ndeysaan, macha Allah. Bu ñu la laajoon diggante Kounkandé ak sëñ Moustapha Dramé, kan moo ci sa choix, kan nga may wax?
Ñoom ñëpp. Na ñëpp déggoo rek doon benn. Tey dimbalante.
Mais yaa leen gën a aay.
Non, gën a aay moom Yàlla rek moo xam.
Ndeysaan.
Waaye ñun Yàlla dimbali nañu.
Mais xamante ngeen.
Non, ñu man xaw ma leen sax. Xaw ma leen. Waaye daal man fi ma jàngee xam-xam.
Dëgg la.
Dem naa foo xamante ni la ma bëgg amuñu ko. Ñu yebal ma ci keneen.
Ndeysaan.
Fa ma demoon moo ma jàpp yóbbu ma ci keneen.
Macha Allah.
Fa Mali. Kooku def ci man. Bi mu fa jógee kooku, ba mu jógee ci moom, jël na lu bari ci bëy, xar ak ay dund yóbbul ko.
Ndeysaan.
Ngir ci geste bu rafet bi mu def. Xam-xam dañ koy bokk.
Dëgg la.
Waaw, ku xamul nga laaj ñu xamal la.
Dëgg la.
Man la demee, man ba léegi nii damay sàkku xam-xam.
Ndeysaan, macha Allah, loolu am na solo. Tey jii bu ñu la waxoon nga wax ñu histoire bu la gën a marqué ci sa life, ci sa dund, ban nga ñuy wax?
Waaw, histoire bi ma gën a marqué sama life. Ah, boobu day kéemaan la de.
Ndeysaan.
Waaw, kéemaan la.
Ayca.
Waaw, kéemaan la, kéemaan dëgg la. Daa am bis ma génn bàyyi sama njaboot ñëpp dem di sàkku ji xam-xam. Wër a wër a wër wër, fu ne ma dem fa nag. Fu ne ma dem fa, bàyyi sama ginnaaw. Man su ma mosaan di génn di dem, kenn du xam fa may dem. Damay génn rek jël samay bagage rek génn dem.
Ndeysaan.
Bi ma demee ma am góor goo xamante ni damaa dajeek moom ci ay armeel. Kooku bari na loo xamante ni jamono jii nii mu ngi ci man, kooku moo ko def ci man. Bis boobu laa ko mujjee gis, bis boobu laa ko njëkk a gis.
Est-ce que.
Histoire boobu moo ma gën a marqué ba léegi maa ngi koy wër ngir teral ko, mënuma koo gis.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo ma gën a marqué ci sama àdduna. À part loolu, Sëñ Béthio mooy sama sëriñ.
Kan si?
Sëriñ Béthio.
Sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Mooy sama sëriñ.
Macha Allah. Dëgg la, lu wér.
Kooku laay xalaat saa su nekk.
Ndeysaan.
Di yëg dara ci man.
Macha Allah.
Man la noonu la demee.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Moom lan nga ciy wax vraiment?
Waaw, saa su nekk vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a baaxoon ànd ak ñun ñi nga xamante ne mooy Sunugal 24 ak sëñ Jibril borom Tawfeex. Jibril borom Tawfeex, nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kaddu yu mujj yi ak maanaam ci li ngay yëngu ak ku la bëgg a gis ak ku la bëgg a dégg, ci lan lay daal di ñëw, sëñ Jibril.
Waaw, ñun moom fomm mu dee rek lañ dul def.
Foo mu dee.
Fomm mu dee, waaw. Waaw, waaye bari na loo xamante ni dañ koy faj. Waaw, donte nag wàllu comme lu ci mel ni ay jabet, ay siti, Hémorroïde taxawaguñ carrément ngir di ko faj, waaye nit ñi ñoo ngi ciy sonal di jël ci sunu garab. Te ku ci dem da ngay am résultat.
Macha Allah.
Bari na loo xamante ni dañ koy faj. Am nay bëjjën yoo xamante ni dañ koy defar. Dañuy faj ku jinne jàpp, koo xamante ni daa ami rab. Dañuy faj dof. Dañuy faj koo xamante ni dañ ko liggéey ba mënatul am dara. Dina am loo xamante ni tamit après, bu ngeen ma ko mayee, dinaa ko mayee baaxee ko nit ñi.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Sénégal 24 la.
Muy wàllu bayre. Bari na ñoo xamante ni bëgg nañ bayre te mënuñu ko am.
Dëgg la.
Waaye maa ngi digal ñëpp, képp koo xamante ni ba ci sëriñ si ñaan, ku mën a am xobi gang.
Xobi gang.
Waaw, ak xobi timin timin.
Xobi timin timin.
Nga boole ko dëbb ko ba mu mokk, wut ndawalu nag def ko ci, dëbb ko ba mu mokk. Di ko sangoo 3 fan ak sebetu ceeb, kenn du la ëpp bayre ci àdduna. Waaw. Bu dee ki nga xamante ni dafa bëgg xaalis, toog mënatul am xaalis, na wut kàkkataar.
Kakatar.
Waaw, benn kàkkatar bu dee. Bu ko wutee ci limu atam, mu wut ci xobi dànk ak geenu fas cat la, nga boole ko lakk ko ba mu doon pëndax, nga sangoo ko. Wallaahi alxasim, boo ko sangooyee bu 7 fan yi matee, bis boobu ngay tàmbalee am te dootoo ñàkkati mukk sa àdduna.
Macha Allah.
Loolu man maa ko may ñëpp.
Macha Allah, vraiment ayca. Ah, daanaka loolu lay tàggatoo li nga xamante ne moom mooy téléspectateur de Sunugal 24. Loo ci teg yëpp?
Waaw, loolu am na solo trop, macha Allah. Mais su fekkee am nga numéro boo xam ni tey mën nga koo joxe pour gars yi nga xam ni bëgg nañ kii, nga jox ko téléspectateurs yi.
Waaw, ñun suñu numéro moom benn la rek. Mooy 77 296 44 03. Ñu ngi dëkkee ci Mbour, côté police su Diamaguène bi.
Macha Allah. Waaw, moom loolu am na solo trop. Ah, ba tax na fa lay jaaree di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo woon ànd ak ñun di ñu seetaan. Am nañ mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan sëñ Jibril borom tawfeex, vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal Sénégal, di jaajëfal àdduna, di jaajëfal le grand caméraman Lipson Libaas, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal moomu di la béggee.
Aïcha, mi ngi noonu, jaa ngeen jëf bu baax a baax a baax, chers téléspectateurs de Sunugal 24. Saa su ne di am contentement bu baax a baax a baax, waaye tamit di wéyale di ànd ak yéen ñi nga xamante ne mooy émission mag bi di Sama Talent. Saa su nekk nag di am contentement di sëñ Jibril borom tawfeex, ah, bàyyi ko foofa nga xamante ne nag moom mooy Mbuur, ah, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ku ko bëgg a am nag, ku ko bëgg a résumer yomb na. Da ngay def li nga xamante ne mooy 77 296 44 03, 77 296 44 03. Dina jaar ci li nga xamante ne mooy barre d'écran bi. Bu ko defee képp ku ko bëgg a jot rek di nga ko jot. Ah, mu ngi foofee nga xamante ne ci Mbuur, day ñëw Dakar nag. Ah, waaye ku ko bëgg a am rek da ngay jël li nga xamante ne mooy numéro am, daa koy def signe 296 44 03, sëñ Jibril borom tawfeex. Waaye tamit di jaajëfal ko nga xamante ni mooy sama mbokk beeg am di jàpp DJ Zane, ñu war ko sargal foofee ca Tivaouane, ah, sur lendemain Tabaski. DJ Zane, man DJ moom maa ngi ci biir, incha Allah bi gars yi dig daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.